Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Sénégal, seen mbokk Ababacar Mboup, ma dikk ci sama ñaareelu communication ci xew-xew bii ci réew mi. Réewum Sénégal ñoo ko bokk moom. Benn mag mu baax dafa doon wax ni nit su la màttee, nee na danga koy siiñ ba mu xam ne yow am ngay bëñ. Lan laa bëgg a wax? Li ma bëgg a wax mooy askanu Sénégal mi moom réew mi, ñu koy wax res publica, république bi askanu Sénégal gépp commencé bokk, kenn ëppalewu fi kenn, bàyyu kenn xarewu ko. Kon suñ tolloo fii tey, askan wi dagg ci ay sañ-sañam, am yu mu téye, fal ak folli maa koy def ci diir bii laa koy def. Waaye nag damay dénkaane, ndax liñ war a liggéeyal askan wi yépp, ñun ñëpp mënuñoo xëyandoo di ko def ak di bàyyi. Kon dañuy dagg ci suñuy sañ-sañ ak suñuy daraja dénk kenn, muy président de la république. Ñu am lu ñu dagg dénk ñenn, muy gouvernement bi, ndax institution la. Am lu ñu dagg dénk assemblée nationale. Am lu ñu dagg dénk HCCT la wala CSE la wala ak conseil constitutionnel, cour suprême ak cour des comptes ak cours et tribunaux yi, muy juróom-benni institution yi nekk ci réew mi. Ku ci ne ñu am lu ñu dagg jox la, waaye askan wee ko joxe, askan wee ko moom. Ci turu askan wi it lañu cay def moom lañ koy def, askan wee tërali tamit naka lañ koy defee. Ñu ñëw ba ci lañu waxoon ni diirub 5 at yu nekk danañu falaat kenn, xool la nga ñu defal ndax baax naam baaxul, ka ñu dénkoon ni moom du fi jóge. Ndax lan? Mu lay lay woo xam ni tegu ko fenn ci ay caaxaan. Dégg ngeen sax benn journaliste boo xam ni tubaab la, xaritam la, nee na waxtaan na ceeg moom, mu koy xamal ni ko dama doon bañ maanaam jullit yi jot ci nguur gi, nit ñi am diina jot ci nguur gi, moo tax ma jaxase carte gi. Mais yéen ñi nga xam ni am ngeen diine ci réew mi, jël leen seen responsabilité. Waaye sax waxuma loolu, moom ci wan lay la sukkandiku moom, ndax lii ab xaritam a ko wax. Wan lay la Macky Sall sukkandiku, mooy dafa am coowaloo ay njort, ay yaakaar ci tuuma yu am te mën naa ami ay jafe-jafe. Déglu leen waxam ji, conditionnel la doon utiliser ci lu bari. Ni ma leen ko mën a misaale ngeen dégg ko, xam nga lan la wax? Li mu wax mën naa ko misaal ci lii may bëgg a wax mu simple. Mooy génn kër gu mag goo xam ni kilifa moo fa nekk, am ay doomam, yori soxnaam, ay doomi baay nekk fa. Tabaski jot, ñoom ñëpp ku ci ne dem jënd sam xar ñëw yeew doomi baay yi. Bañ leen yeewee ca gétt ba, xar yi di mbee ak a yëngatu, léeg-léeg ñu laal benn paan, léeg-léeg ñu tuur ndox mi fii, ñu daal di ñëw daan ne xar yi de dañuy bëgg a mbëkkante. Ñu ne ginnaaw xar yi dañuy bëgg a mbëkkante, kon nañ fomm tabaski gi. Lii la wax, xar yi mbëkkante wuñu sax de, xar yi dañuy bëgg a mbëkkante, ñu ni nañu fomm tabaski gi. Assemblée nationale du def nañ commission d'enquête parlementaire, kon ma ngay liggéey, voté na loi boo xam ni amu ci sañ-sañ, amu ci daraja, askan wi jox ko sañ-sañ boobu te dañ ko koo tere woon sax. Kon kañ ñoom ñoo ngi liggéey, donte defuñu ko nañ ko war a defee. Conseil constitutionnel ma ngay liggéey, amul jafe-jafe, ndax publier na liste bi te wax na ci communiqué am ni moom pare na pour yeggale tamit liñ ko sant mu def ko, te askan wi du koy def ci turu askan wi. Kon ana jafe-jafe bi fi am? Jafe-jafe bi am kañ ci boppu président la rek. Kon li ma leen di wax mooy képp kuy sénégalais nañu xam ni fii réew mi tollu tey jii, mbéjum kanam boroom moo koy fajal boppam. Ginnaaw xotti na constitution bi, daf ko daggate, def na coup d'état. Ginnaaw ak ak yelleef yi nga xam ni askan wépp a commencé bokk, moom nee na téye na ko ci loxoom, Mooy def lu ko neex, mooy buur di bummi. Loolu askan wi rek a ko mën a fajal boppam. Conseil constitutionnel lu mu mën a décider, buñ xaar ci ñoom loo dara. Cour suprême buñ ko saisiré, lu mu mën a décider ci décret bi, buñ xaar ci moom dara. Conseil constitutionnel ci loi bi itam, luñ mën a décider, buñ xaar ci moom dara. Na askan wi jóg. Mbir mi du mbirum parti, du benn parti nag, parti politique, du mbirum société civile bi kese, du mbirum ay universitaire kese, du mbirum jeunesse bi kese, du mbirum jigéen ñi kese, du mbirum nitu diine kese, mbirum askanu Sénégal yépp la. Ba tax na ku ci nekk am nga rôle boo ci war a jouer. Fu sa doole mën a toll, am nga rôle boo ci mën a jouer. Nañu xam ni si on parvient à mobiliser 1 million de personnes, million nit la ñu bëgg yoo xam ne na ñëpp pare, na ñëpp pare. 14 régions yi Sénégal yépp, na ñëpp pare, ñu jógandoo comme un seul homme, ñu taxaw wan Macky Sall ni ko moomoo réew mi ba lu la neex nga yaakaar ni da nga koy def, defee ko nu la neexee. Lii rek moom mooy wax ji. Na ñëpp pare. Ñoo ngi waxtaan li ñuy waxtaan ci suuf. Buñ ci noppee rek, kàddu gi dina jóg, ñun ñëpp ñu jógandoo. Waaye nag ñun jóguñu duñu yàq, ndax réew mi ñoo ko war a defar. Kon duñ fi yàq dara, duñ fi taal dara, duñ fi koset sax almet. Waaye dinañ jógandoo toog fi benn barab ba li ñuy demandé ci moom ñu am ko, mu xam ni moom moomuñu, sunu mbindaan la, day mën a def li ñu ko sant, mënu koo def, dana jot sunu jikko. Wax ji lii rek la. Wasalaam.